Limu ñi faatu ci accident ci yoonu Touba édition 2026 Grand Magal jóge ci 12 sànq ci bëccëg jëm ci 16, muy bilan bu mujj bi nga xamee ne Brigade nationale des sapeurs pompiers joxe nañ ko. Lieutenant Djibi Diouf di sàkku ci dawalkat yi ñu def ndànk ci kaw tali yi, ci ñi yor moto nag ñu fexe yor casque lu mun gën gaa néew ci matériel yoo xam ne mun nañ koo aaroo. Ñu teewlu ki yor communication di officier communication détachement Brigade nationale sapeur pompier Magal de Touba édition 2026, lieutenant Djibi Diouf, ci jokkoom ak Papa Balla Gueye.
Ngoon gi yemook samedi 1 fan ci weeru août ci atum 2026 bi ci 5 waxtu ci ngoon jotee, sapeur pompier yi ñëw Touba ak li ko wër jot nañoo def 237 ci ay intervention yoo xamante ne 440 jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Ci 237 intervention yooyee, 188 yi ci accident de la circulation routière la jóge. Accident yooyu def nañu 422 ci ay nit yu am ay gaañu gaañu. Ci gaawaayu sapeur pompier yi, 406 wallu nañ leen ba yóbbu leen ci hôpital yi, wante am nañ ci 16 yu ñàkk seen bakkan. Suñ gisee bilangu accident yi, tax na ba dañuy ñaaxaat suñu mbokk dawalkat yi ñu gën a respecter code de la route, moytandiku surcharge yi ñuy def ci oto yi ak xël yu metti yi. Ñu ngi leen di ñaaxaat aussi ñu takk ay ceinture de sécurité. Pour sama mbokk motariste yi, ñu ngi leen di ñaan suñu waree ñëw ci dëkk bi sell bii di Touba, ñu sol ay casque.
Dikkoon ay digle yu lieutenant Djibi Diouf, moom mooy officier communication détachement Brigade nationale des sapeurs pompiers Magal bu Touba édition 2026. Ñooñee loru ci kaw tali bi, ñu ci bari ñoo ngi leen di jël en charge fële ca hôpital Heinrich Lübke ba nekk ci diwaan bu Njaareem. Foofee nag, banque de sang ba am na ndimbalu 100 poche yoo xam ne Syndicat national des personnels de l'enseignement supérieur section CROUS bu Bambey moo leen ko may. Ñu teewlu Ibrahima Sangare, technicien supérieur ca banque de sang bu hôpital régional Heinrich Lübke bu Diourbel, ci micro Babacar Diouf.
Ci nag nga jublu ci màggal gi nga xam ne le don de sang est un geste qui est très noble. Donner du sang, c'est sauver des vies. Et la banque de sang actuellement dafa nekk en pénurie de sang, parce que éléments yi banque de sang léegi dafa hôpital dafa doy waar, ndax dañoo xaw a bari. Boo xoolee dialyse bi léegi actuellement ma nga fa, maternité bi actuellement dafa bari, bloc opératoire bi dafa la demande est tellement forte, rawatina encore màggal gi nga xam ne dëgmal nañ ko même pas une semaine de cela, te banque de sang actuellement amul sang. Donc moo tax li mu fi jëlee nii, peut-être ñoom néew na ci ñun, waaye ñun lu rëy la ci ñun, ndax peut-être ñoom ñoo ne ñun am ñu woon objectif 100 postes, mais ñun xamal ne bu ñëw université on aura 100 postes et plus. Loolu moom on a discuté. Peut-être que li lay mooy avec les vacances élèves yi dem nañ ak yooyu, moo tax sax ñu xaw a am réticent tuuti, mais je sais que l'université moom sous ñëwee, y a une satisfaction totale qui est là.
Des ba tey ci màggal bi ak taxawaayu police mi nga xamee ne yebal na ci Grand Magal bu Touba lu toll ci 5000 policier ngir ñu sécuriser li nga xamee ne mooy màggal bi. Seen liggéey tàmbale jur ay résultat, ndax teg nañ loxo lu toll ci 289 nit foofee ca diwaan bu Touba ci ay infraction yu wuute, muy bilan à mi parcours boo xam ne ñoo ngi ko doon amal foofee ca commissariat spécial bu Touba. Ñu teewlu ka jiite commissariat ba di commissaire principal Daouda Bodian, commissaire spécial de Touba. Ay kàddoom, Abdourahmane Diallo moo ko tataan.
Am na li nga xamante ne ay opération bés bu nekk dañu koy def ci service bu nekk. Loolu moo waral ñu am résultat yi. Jàpp nañu tollu 289 nit yi nga xamante ne am na lu ñu leen tuumal. Tey ji ñu ngi ci 4823 alkaati yi nga xamante ne ci service yi la ñu jógee ak direction yi. Loolu yëpp pour ñoŋal seen kaaraange. Ki wàllu jumtukaay yi, am nañu 212 oto yi nga xamante ne ñoom la ñu dugal ki wàllu màggal bi. Ki yooyu ma lim ci yu néew mooy ñaar ambulance.
Médicalisé, ñett citerne yi am ndox bu ñu mun a naan, ñaar commande car yi ñuy mun a permettre ñu mun a def ay opération fu sori te suñu kattan du wàññeeku. Am na ay oto yi nga xamante ne ñoom ñooy def intervention ak dégagement. Am na tamit ay engins blindés. Mun naa lim tamit 37 moto. Am nañu 205 poste yi nga xamante ne ay waxukaay police la, 9 drone ak système bi nga xamante ne mooy xeex drone yi. Dañ ci yokk li nga xamante ne mooy di 30 caméra ak juróom-ñaar. Am na li nga xamante ne 25 bodycam. Def nañu ci ndigal directeur de la police nationale 11 poste de police avancé. Police nationale mobilisé na ñaar poste de santé avancé. Luñ ci jublu moo di mun a joxe ay faj yu gën a baax, mais tamit joxe ay garab te kenn du fay dara.
Commissaire principal Daouda Bodian, commissaire spécial bu Touba, doon dikk kon ci bilan à mi-parcours bu police nationale foofee ca Grand Magal bu Touba édition 2026. Wax ci retombée économique, maanaam koom gi nga xamee ne màggal bu Touba moo ngi koy jur at bu jot. Ren nag ñu xayma ko ci 600 milliards ak fanweer, di ab étude boo xam ne université yu Cheikhul Khadim ak Alioune Diop bu Bambey ñoo ci lëkkaloo ngir def ko. Waaye nag ngir Touba mun cee bénéficier bu baax a baax, faw ñu amal fa port sec. Bu ko defee mu mën a lëkkaloog port bu Ndayaan bi nga xamee ne moom la ñuy tabax jamono ji. Loolee di xalaatu commissaire aux enquêtes économiques, nekku tamit gëstukat Amadou Touba Ñaan. Ñu teewlu ko ca diwaan bu Touba ak Serigne Saliou Seck.
Comme commerce rek la am nag, mel na ni su fi industrie amul, kon lépp dañ koy jéegaani. Kon défi bi mooy fexe ba industrie am fi, mu doon benn pôle industriel boo xam ni day tax ba li ñuy defar ñu koy defaree sur place. Mais suñ koy defar sur place, dañ ko defaree ak produit yoo xam ne fii lay meññee ci biir réew mi, te su meññee ci biir réew mi dana jariñ ñi mbay, jariñ ñi napp, jariñ ñi yar. Te loolee lépp dana tax ba buñ ko transformé ñu mën koo jariñu ci commerce bi. Te it nag loolu foo toll ci réew mi da nga fay fekk facture waa commerçant Touba, muy Fatick, muy Kaolack, muy Ndar, ba ci Dakar googu ñuy jënd see Touba ji. Donc dafa doon benn genre centre d'éclatement boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Mu mel ni kon port sec la ci wàllu gis-gis nii. Mu def nag ñu jëmmal ko, def ko port sec ci wàllu droit, nga xam ne moo xam loi lay doon, moo xam arrêté, moo xam décret, mais dañ ko war a def mu doon port boo xam ne moo port bee dañuy lëkkaloo bu Dakar ak portu Ndaayaan bi, nga xam ne marchandise yu nekk ci port boobee, taxawaay bu ñu am rek moom la marchandise yi nekk ci port sec bi am. Bu ko defee nag logistique bi nekk ci port bee li ci ëpp tam day nekk fii nii, lépp ñu koy defee fii, nga xam ni délai yi dana gën a néew, fan yi ñuy def pour jot seen marchandise dana gën a néew, dépense yi tam dana gën a néew ci commerçant yi, importateurs yi. Loolu suñ ko defee boobaa douane day nekk sur place. Su boobaa aussi itam commerçant yëpp dañuy dox ci loola. Te suñ ko defee nag fasaasa, loolu su amee day mel ni port Dakar bu ñu indi fii rek. Su amee fasaasa da ngay gis ni matière première bi fa mu jegee foofu, industrie dafay jéem a fexe samp fa. Loolu day yombal industrie yi, seen matière première comme fii lay jógee, ñu samp ci tout autour li ko wër. Bu ñu fa sampoo nag dana tax ba ñu am ñu ndaw ñu am ay xëy. Ndaw ñu am xëy nag bokk na ci li nga xam ni dana andi gën a andi jàmm, dana andi pièce nit ñi occupé wu ci loolu, dana andi koom-koom. Te xam nga tax dana tax ba lii ñuy défendre ci yoonu murid, wàllu culture ak wàllu spiritualité, day tax mu gën a dem.
Amadou Touba Niane di commissaire aux enquêtes économiques, nekk tamit gëstukat, maanaam chercheur, ñu doon ko teewlu ci micro Serigne Saliou Seck. Foofe ba tey ca diwaan bu Touba, njënd ak njaay ba tey tamit ak jaaykat yi di tàmbalee gis seen bopp ci màggal gi bu baax a baax. Naam nag ñenn ñi nee nañ am na produit yoo xam ne ci mujjanteel gi lay gën a jar. Reportage ca Touba, Baye Assane Diaw.
Saabu màggal gi ñëwee, bari na ay jaaykat yuy wutali Touba. Ñenn ci ñoom di dundee yaakaar ndax tàmbali nanoo jaay lum néew néew. Mamadou Fall mi ngi jógee ba Mbour.
Maa ngi jaay ay jouets xale, ay gel esprit, boole ko kawaseeg yooyu noonu yëpp ci biir quoi. Waaw, instant yi moom ñu ngi benn bennal nii quoi, ñuy xelal dalagu na quoi. Année yi jàll yëpp daan na neex trop, moo tax saa suñu demee chaque année dañuy ñëwaat, ndax fekkoon ne dañoo ñëw neexul wala demee na neneen ak neneen, bu waa duñ mën a ñëwaat, mais saa suñ ñëwee daal ñu fi amee lu sut suñ jot quoi.
Mohamed Niass mi ngi jógee ba Dakar, nee na mi ngi foraatu jamono ji.
Waaw, ñu ngi jaay ay sakos, ay sac, ay kabak, kalpe, lépp.
Njarte gi nu mu demee ba ngeen tàmbalee léegi?
Ñu ngi sooxee ko ndànk ndànk, incha Allah ñu ngi mosagum ndànk ndànk, mais demeegul noonu quoi. At mu jot daal ñu ngi ñëw daal, ñu ngi teew te bët bi sax bi ñu demee dañoo kontaan, incha Allah.
Tolloo ko yeneen i jaaykat, mu mel ni njartel yi dooragut. Maam Cheikh Ndiaye ak Pape Fall lal ci wenn xàll ci biir Daaru Xuddoos wëy ba ci jumaa ji.
Ay tubéy laay jaay, jiini bal, mais njaay mi metti na trop grand, wër na Yàlla. Da ngay xëy pour nga sokkeku sax problème la, wër na maam.
Loolu lan moo ko waral pour yow?
Ah, dëkk bu dëgër. Bii mooy quatrième fois dañuy ñëw pour bañ a toog rek, mais dëkk bi xam nga ne yow amul dara, mais gars yi dañuy ñëw pour événement nii rek daw génn, mais dëkk bi amul dara grand, billaay walaay.
Ni ma gisee dëkk bi nii moom metti na trop. Non, amagul njarta moom. Leen rek damaa gën a kër tuuse mooy place yi seer na. Dañuy ñëw ñu daggal ay mètre 15 000, mètre 20 000, te lalaguma nag. Transport bi rek dafa metti. Démb 8000 laa fay paas, samay bagage ma fay si 8000 muy 16 000, ma ñëw dagg ñaari mètre 30 000 te jaay amagul. Yàlla xam na ko, metti na trop. Bëgg nañoo liggéey, mais dëkk bi amul xaalis ba pare gars yi teg nañ suñu ndodd li loo xamante ni attanuñ ko.
Ginnaaw ba ay waxtu des ci màggal gi ak askan wi tàmbalee wàcc ci biir Touba, jombut jaaykat yi dinañ gën a gis seen bopp. Baye Assane Diaw, Touba, rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Dem ba Tambacounda, ñoo ngi leen doon xibaar département bu Bakel nekk jamono ji ci fitna ndax taw yi nga xamante dañ ko làq di des ci réew mi, muy ay pont ak ay yoon yoo xam ne yu ci bari dafa dagg, ba tax na yenn dëkk yu mel ni Yafera ak Aradou kenn mënu faa dem. Président conseil départemental bu Bakel nag di sàkku ci kilifay nguur gi ñu gaaw wàllu waa Bakel balaa mbir mi di jéggi dayoo. Mapaate si lay wuyoo, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Pape Ousseynou Diallo.
Ginnaaw taw yi jéggi dayoo yi am ci département Bakel, ndax at bu nekk mbënn mi sonal lool le département de Bakel et particulièrement commune bu Baalu, dëkk yi naan Golmi, Yafera, Koungheul, ndax département bi taw yi fi am démb dafa am ñaari pont yoo xam ne dañoo daan. Benn bi mooy Yafera. Pont boobu tax na léegi dëkk yooyu faree ci ginnaaw daanaka bokkatuñ Sénégal, ndax seeni malade sax mënatuñu indi fii. Boo seetee pont bu Olondu moom it daanu na, te ci ginnaawam 18 dëkk ñoo fa nekk, ñu di ko ooyee les Nguroon et les Sira, te ñooñu bés bu nekk Bakel lañ daan ñëw pour jël seeni ravitaillement, te loolu mënatul am ndax amatuñu fu ñu jaar. En tout cas ñoo ngi interpellé état, te am nañ yaakaar ne dina ci taxaw. Gis nañ préfet oo na gouverneur. Ñun en tant que président conseil départemental oo nañ directeur régional Ageroute, ñu di ko remercier ci sens de l'écoute am, di wax population yi que ñoo ngi suñu wet. Kon lâché yooyu saa yu ñëwee fekk fi situation bi nii, dina nekk situation boo xam ne mbir mu doy waar la. Moo tax ñu am yaakaar nag ci suñu état que ne dinañu assister les populations du département de Bakel.
Mapate Si, président conseil départemental bu Bakel, doon addu ci micro Pape Ousseynou Diallo. Dooree xibaaru tàggat yaram yi ak CAN féminine bi am jamono ji ci Maroc, di kanu jigéen ñi. Malawi moo daan Égypte 3 bal ci 1, muy ñaareelu victoire bu waa Malawi ci CAN bi. Ñoom ñi nag qualifié nañ ci quart de finale yi ci seen première participation ci CAN féminine bi am fii ca Maroc. Sénégal di jongante matcham bu mujj ci poule boobe ci altine bi diggam ak Maroc. Gaynde yu jigéen ñi nag di jongante seen diggante kon nga xamee ne moom moo dalal pomi te sax qualifié na ba noppi ci quart de finale yi. Waaye nag équipe bi am na soutien kuy jàppale ku mag, ndax Madi Soumaré moom bokk na ci joueuses yi nga xamee dañ leen naturalisé. Jafe-jafe ci wàllum administration moo tax sax bokkul ci kan bi, waaye doomu Sénégal la, moo ngi foofee ca Maroc ngir jàppale ñi nga xamee ñooy gaynde yi war a jongante ci po mi kon altine ci seen match bu mujj. Suñu envoyé spécial ca Rabat daje na ak moom, ñu teewlu ko Soda Thiam.
Mi ngi woon ci tanière bi ba bokkoon sax ci jogante xaritoo gu mujj Sénégal digganteem ak Égypte comme titulaire. Waaye nag Madi Soumaré mujjul woon a bokk ci liste gaynde yi nga xamante ni ñoom ñoo teew ci CAN féminine gile. Waaye loolu teewul moom Madi Soumaré déplacé wu ñëw ci Rabat, te saa yu Sénégal di jouer nga seen ko ci gradin yi.
Par rapport à ma situation, c'est vrai.
Waaw, lu jëm ci sama situation nag, triste na te affecté nañu man ak yeneen joueuses yi demul. Waaye yaakaar naa.
Naa ni équipe bi nag jéem nañ ko dékku ba ñu ngi xeex, di ngi def lépp lu ñu mën ngir tamit rassurer ñu, te yaakaar naa ni loolu moom mooy lu am solo. Man dama amoon temps moo tax ma ñëw fii tamit gunge leen, te xam naa ni ñoom ñi ngi may gis, te yaakaar naa ni loolu moo ëpp solo. Moom nag am na mbégte gis coéquipier am yi am seen ndam lu njëkk ci gile jongante. Waaw, ginnaaw bi ñu joué ak Algérie xawoon na compliqué tuuti, waaye yaakaar naa ni ndam li ñu am dina tax ba Sénégal am beneen xar kanam, te loolu lu am solo la ci jongante gi nga xamante ni si lañu jëm suñu digganteeg Maroc. Fi mu nekk nii Sénégal, nit ñi léegi dinañ ko gën a mën a bàyyi xel ci li des ci jongante gi. Moom attaquante FC Porto bi am yaakaar ni gaynde yu jigéen yi am nañ li war ngir mën a daan Maroc. Waaw, am nañ jumtukaay yu war, am naa yaakaar ci ñoom. Maroc dëgg la équipe bu baax la, waaye Sénégal tamit équipe bu baax la te mën nañ leen a daan. Ci loolee nag moom Madi Soumaré di leen ñaax ñu gën ànd ak xarañteef ci kanamu kàng yi, maanaam di dugal. Waaw, il faut que nag ñuy dugal, ndaxte bu match jeexee kii ëpp li mu dugal ci ay but koo koy gagné. Kon yaakaar naa ni ñu gën a am taxawaay gu war ci wàllum finition yi, di dugal but yi. Occasion nag du bëri, waaye yaakaar naa ni daal li nga xamante ne dinañ ko am ci occasion, ñu jéem leen a dugal ñoom ñëpp. Loolu dina tax ñu mën a gagné match bi, te yaakaar naa ni mën nañ. Laata seen jongante ak Maroc nag, gaynde yu Sénégal yi ñi ngay wëyal seeni tàggatu di dundee am yaakaar résultat bu positif. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Rabat, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, ñu koy gërëm bu baax a baax, di ko sant. Dellu si fii ci réew mi ci wàllum football ba tey, waaye ci góor ñi ay xibaar jib ne Jaraaf bu Dakar, FIFA da ko tere mu recruter ci atum ren. Club bu Medina bi ne jotagul information bi nu mel. Naam, secrétaire général am mu ngi xamle ne club bi ñoo ngi liggéey ngir andi ay réponse ci wàllum administration. Léonard Diagne lay wuyoo, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Li ñuy war a la jaarale ko ci fédération, parce que FIFA du wax directement club, day wax ak fédération, fédération jottali ko club bi. Donc ba heure bi may wax ak yow daal, ñun jotaguñu kayit bu ñu won ne mbir googu daal dal si suñu kaw. Lam ci mën a dolli nag mooy ñun xaaruñu sax mesure boobu ak loolu, parce que ñun boobu bu mu tolloo 15 fan ba léegi ñu ngi liggéey ci mbirum dossier boobu te di yónnee kayit yu ñu FIFA laaj yëpp, ndax kii bi kii bu bees la si affaire chambre de compensation la tudd, clearing house. Donc boobu léegi ñu ciy liggéey. Et pour sax gën a dooleel li ñuy def nii, dañu daal di dem seet si koo xam ne xarañ na ci mbir yooyu, mu ngi ciy liggéey ak ñun, benn expert boo xam ne mu ngi ciy liggéey ak ñun boobu ba léegi, te jàpp nañu ne daal fii ak i fan, incha Allah, lii yëpp dina nekk suñu ginnaaw ci kàttanu suñu borom.
Diagne di secrétaire général bu Jaraaf bu Dakar. Jeexal ak basket, sélection yu U18 góor ñi ak jigéen ñi jóge nañ Dakar ci dimanche bi ngir dem foofee ca Abidjan ci Côte d'Ivoire. Ñu war a bokk ci édition 2026 bu Afrobasket U18 ñu war a am foofee diggante 5 fan ci weeru août jàpp 16 ci weeru août bii di ñëw. Ñaari sélectionneurs yi nag publier nañ ci samedi bi seen liste 12 gaynde yi yi war a défendre couleuru réew mi. 9 waxtu moo dem ba tegal 20 simili. Foofee la ñuy ndar keppe xibaaru tàggat yaram yi, mooy ndar te tamit xibaar yi ci guddi gi ci rajo Futurs Médias. Waaye laata ñuy tàggoo, ñu fàttali leen li fi gënoon a fës. Doore woon nañ ko Touba, màggal gi suba la ci dibeer gi. Accident yi nag yokk bu baax ak li mu ñu ci loru tamit. 16 nit ñoo ci faatu ci bilan bu bees. Kilifay sapeur pompier yi di sàkku ci dawalkat yi ñu def ndànk ci kaw tali bi. Beneen bilan mooy bu police, 289 personnes di 289 ay nit la ñu teg loxo. 5000 policier lañ yebal foofee ca màggal gi. Police doon amal tey ci suba bilan à mi parcours bu participation ci édition 2026 bu màggal bu Touba. Tambacounda, département bu Bakel, tàmbale dund tamit ay jafe-jafe dem ak dikk gannaaw taw yu bari foofee, muy loo xam ne tax na ay dëkk yu bari kenn mënu faa dugg, kenn mënu faa génn. Président conseil départemental bu Bakel nag di sàkku ci nguur gi mu gaaw wallu waa Bakel bala mbir yi di ëpp loxo.